Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ko selmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen wéyal ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di Aadaabul Mashi ila Salaa. Sunu jotaay bi mujj, ñi ngi taxaw woon fii almusannifu rahimahullahu taala doon waxee ni: thumma yastaftixu sirran fa yaqulu: subhanaka allahumma wa bihamdik. Kon foofu nañ taxaw woon ci sunu jotaay bi mujj, te mooy li ñu tuddee duwaawul istiftaax, mooy aji julli ji su tàmbalee julleem, te mooy bu defee li ñu tuddee takbiratul ihram, lam cay teg mooy duwaawul istiftaax, mooy ñaanu ibbi julli. Kon loolu jotoon nañ koo jël sunu jotaay bi weesu. Yaqul musannifu rahimahullah: thumma yataawadu sirran fa yaqulu: acuudu billahi min alsheytaan alrajim. Wa kayfama taawada min alwaaridi fa xasan. Almusannifu rahimahullah nee na: thumma, topp ca, yataawadu sirran, gannaaw ba mu defee li ñu tuddee duaa al istiftaax ba pare, yataawad, day muslu ci Borom bi tabaraka wa taala ci cheytaani, waaye sirran, da koy wax ci suuf. Buy def li ñu tuddee al istiaada, te mooy muslu, du ko wax ci kaw waaye du koy wax ci suuf. Moo tax mu ni thumma, topp ca, yataawadu sirran fa yaqulu, mu wax: acuudu billahi min alsheytaan alrajim. Wa hadihi siga allati awradaha almusannifu huna hiya alsigatu almuwaafiqa li lafdi al aaya. Lii benn siiga rek bu nit mën a musloo ci seytaane su fekkee dafay julli. Benn tëggin la, te mooy tëggin bi nga xamante ni dafay méngoog li ñëw ca laaya ja, parce que Borom bi tabaraka wa taala ca laaya ji lu mu wax: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billah, fasta'id billahi min alsheytaan arrajim. Kon nit ki buy julli ba kabbar kabbaru armal, ba def luñ tuddee duaa ul istiftaax, yataawad billahi min alsheytaan arrajim, dafay muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci cheytaane lu jiitu muy jàng. Kon lii benn siixa la rek, audu billahi min alsheytaan arrajim. Moo tax mu teg ca ni: wa kayfama taawad min alwaaridi fa xasan. Aji julli gi, kayfiya bu mu mën a indi, maanaam tëggin bu mu mën a indi ci yi ñi mën a musloo ci cheytaane rek, tam rot jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, fa xasan, loolu baax na. Moo tax mu ni, aleykum salaam wa rahmatullah, wa kayfama taawada min alwaaridi fa xasan. Am na yeneen tëggin yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu bokkut ak tëggin bi almusannifu indi huna. Almusannifu lu mu indi: audu billahi min alsheytaan arrajim. Waaye jóge na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen tëggin yu bokkut ak bii. Bokk na ci yooyu: audu billahi min alsheytaan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafasihi. Loolu ab tëggin la, nit ki mën na koo musloo ci cheytaane su fekkee dafa bëgg jàng alquran alkarim. Naka noonu bokk na ci siixa yi: audu billahi sami alalim min alcheytaan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafasihi. Kon looloo tax mu ni: wa kayfama taawada min alwaaridi fa xasan. Lu mën a ibbee julleem rek, wala boog lu mën a musloo ci cheytaane, Nu mu mën a musloo ci seytaane ci tëggin yi rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa xasan, nee na loolu baax na. Yaqulu sharixu xafidahu llah: yati almusalli bilisticaadati qabla alqiraati bi ayi sigatin thabitatin an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alsharixu nee na almusalli, kiy julli, dafay indi liñ tuddee al isticaada, te mooy muslu ci cheytaane, qabla alqiraa, lu jiitu muy jàng, ay lu jiitu muy jàng alquran. Bi ay siiga nag, ci tëggin bu mën a doon, waaye thaabita, fekk sax na, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon siiga bu sax rek jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy julli lu jiitu muy jàng mën naa musloo ci siiga boobu, mën naa musloo ci tëggin boobu. Mu ne waqad qaala allahu azza wa jal: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan arrajim. Mu ne sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci téeram bi ni: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan arrajim, ay ida aradta qira'atahu. Sunu borom nee na képp ko nam ma jàng ci yéen alquran, bëgg a jàng ci yéen alquran, bu boobaa fastaiz, na muslu, billah, na muslu ci Yàlla, min alshaytan arrajim. Qaala Ibnu Kathir rahimahullah fi tafsiri hadihi al aya: wa hada amru nadbin laysa biwajib. Xaka al ijmaa ala dalika Abu Jaafar Ibnu Jarir wa gayruhu min al aimma. Ibnu Kathir bi muy tafsir, bi muy tekki laaya ji, dafa wax ni ndigal li ñëw ci laaya ji, fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billah, ndigal loolu nee na amru nadb la, amru nadbin, maanaam ndigal loo xamante ni lu ñu sopp la, nekkut lu war. Amru nadbin laysa bi waajib, nekkut lu war. Mu ne loolu xaka al ijmaa ala dalika Abu Jaafar Ibnu Jarir. Ibnu Jarir tuxal na nettali al ijmaa ak keneen ku dul moomu min al aimma, a'immatu tafsir. Waaye loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi, waaye jumhurul ulama, lu ëpp ci borom xam-xam yi, dañoo wax ni al istiaada qabla al qiraa sunna, muslu jiitu ngay jàng loolu sunna la. Jumhurul ulama loolu lañu wax, waaye am nañu wuuteeg ñoom ñoo xamante ni dañ koo waral, dañ ni dafa war lu jiitu ngay jàng alquranul karim nga muslu ci borom bi tabaraka wa taala ci seytaane lu jiitu ngay jàng. Kon aji julli gi gannaaw ba mu defee takbiratul ihram, kabbaru armal, def liñ tuddee du'a al istiftaax, la ca topp mooy lan? Al istiaada, mooy muslu. Qaala almusannifu rahimahullah: thumma yubasmilu sirran wa laysat min alfatiha wala gayriha, bal hiya ayatun min alqur'ani qablaha wa bayna kulli suratayni siwa baraata wal anfal. Nee na thumma, mu topp ca nag, gannaaw ba mu musloo ci seytaane ba noppi, yu basmil. Yu basmil mooy dafay wax lan? Dafay wax bismillahi arrahmani arrahim. Kon ginnaaw ba nga defee al istiaada ba noppi, da ngay wax al basmala, da ngay wax bismillahi arrahmani arrahim. Mu ne nag bismillahi arrahmani arrahim boobu laysat min al fatiha, bokkul ci fatiha, bokkul ci laayay fatiha, wala gayriha, bokkul ci yeneen saar yi dul fatiha, bokku ci. Mu ne bal hiya ayatun min alqur'ani qablaha. Mu ne albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim aaya la ci alquran, maanaam laaya la ci suratu Naml, mooy fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ni innahu min Suleyman wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Bu dee foofu moom nee na laaya la foofu.
Nee na wa bayna kulli suratayni siwa baraa wal anfaal. Naka noonu laaya la, maanaam aaya mustaqilla ci saari alquran yépp ba mu des lan? Baraa, mooy suratu Tawba ak Lanfaal. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: dalilu qiraati albasmalati sirran xadiisu Anas radiyallahu anhu qaal: sallaytu maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana falam asmac axadan minhum yaqra'u bismillahi arrahmani arrahim. Rawahu Muslim. Alshaarixu xafidahu llah nee na qiraatu albasmalati sirran, jàng albasmala te mooy wax bismillahi arrahmani arrahim ci suuf ci biir julli. Nee na loolu li koy tegtale mooy xadiisu Anas radiyallahu anhu. Anas nee na sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na julli na ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu julli na ànd ak Abu Bakar, naka noonu julli na ànd ak Umar, naka noonu julli na ànd ak Uthman. Nee na falam asma ahadan minhum, nee na dégguma kenn ci ñoom yaqra'u bismillahi arrahmani arrahim, muy jàng bismillahi arrahmani arrahim ay jahran, mu koy jàng ci kaw. Doon nañ ko doon jàng waaye dañ koy jàng lan ci suuf. Kon loolu tegtal la bi wane ni al basmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim, soo koy jàng danga koy jàng ci suuf, mais doo ko jàng ci kaw. Bismillah. Qaala xafidahu llah: albasmalatu ayatun min alqur'ani, wa hal hiya ayatun min kulli sura aw ayatun mustaqilla lilfasli bayna alsuwar, wa hal hiya ayatun min surati alfatiha aw laysat minha, aqwalun li ahli alilm. Mu ni ndax albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim aaya la ci alquranul karim, wala boog laaya la ci saar wu ne, ci bopp saar wu ne, wala boog laaya la joo xamante ni dafa beru, dafa ñëw ngir teqale saar yi, wala ndax moom aaya la ci suratul fatiha wala laaya du laaya ci moom. Nee na aqwalun li ahli al ilm, loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci. Nee na wa yadullu ala annaha min alquran an alsaxaabata adxaluha fi almushaf. Lii tegtale ni fatiha bismillahi arrahmani arrahim bokk ci alquran la bokk, mooy saxaaba yi bi ñuy bind kaamil bi dañ ko ciy dugalaale. Saxaaba yi bi ñuy bind mushaf bi dañoo dugalaale ci biir bismillahi arrahmani arrahim. Mu ni walam yudxilu fihi illa ma huwa quran. Te saxaaba yi bi ñuy bind mushaf bi dugaluñ ci lu dul alquranul karim. Mu ni wa jaa fi sunani Abi Daawud bi sanadin saxiix an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yacrifu fasla alsurati xatta tanzila alayhi bismillahi arrahmani arrahim. Nee na ñëw na ci sunan Abi Daawud, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci càllale bu wér bi sanadin saxiix, ñu toxale ci Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam. Mu ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nekkoon na laa yacrifu fasla suura. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon liy teqale saar yi, xamu ko woon alayhi salaatu wassalaam. Nee na xatta tanzila alayhi, ban wàcce ci moom, wala boog ba mu wàcce ci moom bismillahi arrahmani arrahim. Biñ wàccee ci moom bismillahi arrahmani arrahim la xam nag saar yi leen teqale. Mu ni wala xilaafa bayna ahli alilmi fi anna albasmalata baadu ayatin fi athnai surati naml. Mu ne nag werante amul ci diggante boroom xam-xam yi Ni lii ñu tuddee albasmala te mooy bismillahi arrahmani irrahim, baadu aaya, lenn la ci laay ci biir lu ñu tuddee suratu an-Naml, te mooy li ma wax sànq, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani irrahim. Mu ni wa suratu alfatixati sabu ayat, saar wii di saaru fatiha juróom-ñaari laayal. Fa man qaala min alulamai innaha aaya min alfatiha adda albasmalata fi sab. Mu ni boroom xam-xam yi ñi wax ni albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim aaya la ci fatiha, bu boobaa ñoom dañuy compter albasmala fi sab, maanaam dañuy compter bismillahi arrahmani arrahim ci juróom-ñaari. Mu ni wa man qaala innaha laysat min alfatiha, ñi wax ni bokkul ci fatiha mooy albasmala, nee na jaala saabiata, dañuy def juróom-ñaareelu laaya ji nekk lan? Gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Loolu mooy nekk juróom-ñaareelu laaya ji. Amma nag ñu fekkee ñi nga xamante ni dañoo boole bismillahi arrahmani irrahim ci laayay fatiha, su boobaa gayri almaghdubi wala boog lu jiitu loolu siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin mooy nekk al ayatu saabia. Mu ni wa mimma studilla bihi ala anna albasmalata laysat ayatan min alfatiha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi alxadith alqudsi. Mu ni bokk na ci liy tegtale ni albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim bokkul ci fatiha, maanaam nekkul laaya ci fatiha, mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi alxadith alqudsi. Qaala Allah azza wa jal: qasamtu alsalata bayni wa bayna abdi nisfayn wa li abdi ma sa'al. Borom bi tabaraka wa taala ci xadis bi dani qasamtu alsalata bayni wa bayna abdi nisfayn. Nee na moom tabaraka wa taala moo séddale alsola te mooy alfatiha, moo ko séddale ci ñaari xaaj, waaw, ci digganteem ak jaamam. Mu ni fa ida qaala alabdu alhamdulillahi rabbil alamin, qaala allahu taala xamidani abdi. Alxadis rawahu Muslim an Abi Hurayrata falam yadkur albasmala. Alshahid, xadis bi borom bi tabaraka wa taala bi mu ne qasamtu alsalata bayni wa bayna abdi nisfayn, maa séddale fatiha ci ñaar diggante man ak sama jaam. Ba muy tàmbalee tudd saar wi, tàmbalewul ci albasmala, maanaam dafa tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, te tuddul lan? Tuddul albasmala. Su fekkoon basmala te mooy bismillahi rahmani rahim ci fatiha la bokk, kon borom bi tabaraka wa taala foofu lay tàmbalee. Kon ñu ni ñàkk a tudd gi mu ko ñàkk a tudd dafay wane ni bokkul ci fatiha. Loolu mooy tegtalu ñi nga xamante ni boolewuñ basmala ci fatiha. Qaala almusannif rahimahullah: wa tusannu kitaabatuha awaa'ila alkutub kama katabaha Suleymaanu alayhi salaam wa kama kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaf'al, wa tudkaru fi ibtidaai jamii al-af'aal wa hiya tatrudu ash-shaytaan. Qaala Ahmadu: laa tuktabu amaama ash-shi'ri wala ma'ahu. Nee na wa tusannu, sunnaal nan, kitaabatuha ay kitaabatu al-fatiha awaa'ila al-kutub, ci njëlbeenu téere yi. Maanaam bu ñuy taalif, sunnaan lan sa njëlbeenu taalif nga tàmbalee ko bil basmala, ci bismillahi arrahmani arrahim. Mu ni kama katabaha Suleymaan alayhi salaam, comme ni ko Suleymaan binde woon ba muy bind malikatu Saba, bataaxalam bi da ko tàmbalee ci basmala, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Naka noonu wa kama kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yafal, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def, te mooy wuy bind ay bataaxalam da koy tàmbale lan ci bismillahi arrahmani arrahim.
Mu ne wa tudkaru fi ibtidaai jami al afaal. Mu ne albasmala dañ koy tudd ci sa mboole mi jëf. Comme da ngay lekk, da ngay naan, da ngay sol yére, maam sa mboole mi jëf da ngay tudd lan? Albasmala. Mu ne wa hiya ay albasmala tatrudu shaytaan, dafay dàq shaytaane. Mu ne qaala Ahmad, ay al imam Ahmad rahimahullah, laa tuktabu amaama alshicri wala maahu. Al imam Ahmad nee na lii di albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim, kenn du ko bind amaama alshicr, mooy ci kanamu bu fekkee da ngay way, fekkee da ngay way sa njëlbeenu way doo ko tàmbale basmala. Naka noonu doo wax ba ci biir tudd fa basmala. Loolu dafa am lu ko waraloon. Alchaarixu xafidahu llah dina ci ñëw léegi. Yaqulu alchaarixu xafidahu llah: wa kama yati almuslimu biltasmiyati qabla alqiraati yati biha fi awaili alkutubi walrasail. Nee na jullit bi ni muy indee at tasmiya te mooy bismillahi arrahmani arrahim qabla alqiraa, lu jiitu muy jàng, yati biha fi awaili alkutubi walrasail. Naka noonu daf koy indi ci njëlbeenu téere yi fekkee da ngay taalif, waaye naka noonu ci bataaxal yi dañ ko cay indi. Mu ni wa fi ibtidaai al afaal, ak mbooleem sooy tàmbali say jëf, sa mbooleem jëf boo koy tàmbali nga tàmbalee ko bil basmala, bismillahi arrahmani arrahim. Mu ne wal maana, maana bi nag mooy ann al muslima yati bil basmalati tabarrukan bismillahi wa musta'inan billahi fi qiraatihi. Mu ne jullit bi ci boppam dafay indi li ñu tuddee al basmala, dafay wax bismillahi arrahmani arrahim tabarrukan, ngir sàkku barke ci tuuru borom bi tabaraka wa taala, tuuru yàlla yi, waaye musta'inan billah, di sàkku ndimbal ci yàlla subhanahu wa taala, mu dimbali ko ci jëfam jooju muy jëf. Moo xam am jàng la, moo xam lu mën a doon, moo xam da ngay jàng, moo xam lu mën a doon. Mu ne wa kadalika alxaal fi ay shay yati bitasmiya qablahu. Ci xaal boo mën a nekk, anam goo mën a nekk, da ngay indi ak tasmiya lu jiitu ngay def loolu. Mu ne yati biha tabarrukan, daf koy indi ngir barkeelu ci turu borom bi tabaraka wa taala, wa isti'aanatan, ak sàkku ndimbal ci moom, waaye wa tardan li sheytaan, ak dàq sheytaane, dàq sheytaane ci jëfam jooju muy jëf. Qaala xafidahu llah: ma dakarahu almusannifu an Ahmada annaha la tuktabu amama alshicri wala maahu, fa dalika li kawni alshicri madinnatu alhajwi walfuxsh wa sayyi alqawl. Mu ni lii almusannifu tudd ci al imam Ahmad rahimahullah ni albasmala la tuktabu amama alshicr, kenn du ko bind ci kanamu way yi, wala kenn du ko booleeg moom ca biir. Nee na li kawni alshicri madinnatu alhajwi walfuxsh, ndax liñ tudde alshicr ay jamono bokk te jamonoy ceddo, rawatina jamonoy ceddo, ñoom buñ daan way dañ ci daan dugal ay wax yu ñaaw, lu mel ni saaga, lu mel ni fen, lu mel ni tashbib bin nisaa, di melal jigéen melal yu doy waar. Maanaam wax yu mel noonu, est-ce que méngoo naag bismillahi arrahmani arrahim? Méngoowul. Moo tax way yu mel noonu kenn du ko tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim, kenn du way ba ci biir tamit di wax bismillahi arrahmani arrahim. Looloo tax al imam Ahmad rahimahullah waxoon waxam jii ni laa tuktabu amaama alshicri wala maahu. Qaala xafidahu llah: fa ida kaana alshicru fi xaqin wa dacwatin ila huda wa amrin bimacrufin wa nahyin an munkarin wa naxwi dalik aw taalifin fi lcilmi nadman fala ba'sa bilityaani biha qablahu aw fiihi. Waaye su fekkee nag way yooyu ci boppam fii xaq la, ci dëgg la, li ngay wax dëgg la, da ngay woote masalan ci njub wala ngay digle lu baax.
Wala di tere lu bon wala lu ni mel, wala ngay taalif sax ci xam-xam di way, tudde an nazm. Nee na fala ba'sa bil ityaani biha. Foofu amul solo nga indi al basmala, nga indi ko lu jiitu ngay tàmbali an nazm, lu jiitu ngay tàmbali sa way, wala boo demee ba ci biir nga indi ko ci biir way, loolu laa ba'sa bi. Amma wax yu ñaaw yi, comme ni mu amee jamonoy ceddo, ku jàng wayu ceddo, li ñu tuddee al asrul jaahili, nga jàng seen bayit yan daan way, sawaan moo xam fil xamr wala fil nisaa ak yeneen mbir, da nga xam ni ash'aar yooyu yelloowul ñuy wax bismillahi rahmaani rahim lu ko jiitu wala ci biir. Qaala xafidahu llah: min al ahadith allati fiha tardu tasmiyati lilshaytan xadiisu Jaabir radiyallahu anhu fi saxiixi Muslim annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ida daxala arrajulu baytahu fa dakara allaha azza wa jal inda duxulihi wa inda tacaamihi, qaala shaytaanu: laa mabiita lakum wala cashaa. Wa ida daxala falam yadkur illaha inda duxulihi, qaala shaytaanu: adraktum almabita. Wa ida lam yadkur illaha inda tacaamihi, qaal: adraktum almabita walcashaa. Wa fi lafdin: wa in lam yadkur isma allahi inda tacaamihi wa in lam yadkur isma allahi inda duxulihi. Nee na bokk na ci ahadis yooyu nga xamante ni da caa nekk, maanaam ni wax bismillahi rahmaani rahim dafay dàq seytaane ci say jëf. Mooy xadiisu Jaabir fi saxiixi Muslim. Moom Jaabir nee na dafa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: ida daxala arrajulu baytahu, su fekkee nit ki dafa dugg këram, bi mu duggee këram, fa dakara Allah, mu tudd Yàlla, mu wax bismillah lu jiitu muy dugg. Fa dakara Allah azza wa jalla inda duxulihi, mu tudd Yàlla lu ci jamono ja muy dugg. Waaye wa inda taamihi, mu tudd Yàlla lu jiitu muy lekk. Nee na qaala shaytaanu, jamono jooju shaytaane dafay wax ni, dafay wax aw ñoñom ni leen: laa mabita lakum wala asha. Tey de kër gi bay ba ngeen génn fi, du fi ngeen di fanaan, du fi ngeen di lekke, ndax dàq nañ leen. Waaw, dàq nañ leen ci kër gi. Maanaam wax ji nga wax bismillah moom moo leen dàq. Moo tax boo duggee rek yow sa kër na nga wax bismillah, sooy lekk na nga wax bismillah, sa mbir, sa jëf yooyu ngay def ci kër gi dee la wax bismillah, ndax nga dàq seytaane. Wa illa lu ko mooy rek seytaane dafay bokk ak yow kër gi. Moo tax mu ne su fekkee dafa wax bismillah inda duxulihi wa inda taamihi, qaala shaytaanu la mabita lakum wala asha. Mu ne nag wa ida daxal, su fekkee dafa dugg, falam yadkur illaha inda duxulihi, te tuddul Yàlla, waxul bismillah bi muy dugg. Nee na qaala shaytaanu, shaytaanu dafay wax ni: adraktumul mabit, ah yéen de am ngeen fu ngeen fanaan tey, tey baax la ngeen, ndax waa ji waxul bismillah. Li gaa yi di wax dal ngeen ci, yéen moom tey dal ngeen ci, ndax waa ji waxul bismillah. Mu ne wa ida lam yadkur illaha inda taamihi, su fekkee ne ba mu ñëwee ca lekk di lekk waxul bismillah, nee na fa qaala cheytaane dafay wax: adraktumul mabita wal isha, wala boog wal asha, yéen day am ngeen fu ngeen reere, am ngeen fu ngeen fanaan. Yéen am ngeen fu ngeen reere, am ngeen fu ngeen fanaan. Mu ne ñëw na ci beneen lafz, mu ni wa in lam yadkur isma allah inda taami, bu fekkee tuddul turu Yàlla ca lekkam nga, wala tuddul turu Yàlla ca ba muy dugg. Kon loolu di wane ni jullit bi na farataal di tudd borom bi tabaraka wa taala ci ay jëfam, ndax seytaane man koo sori. Wa illa su ko deful, seytaane moom du ko bàyyi. Waaw, mi ngi koy fuglu di ko xaar rek, su waxee bismillah mu bàyyi ko yëfam.
Su waxul bismillah, moo xam dafay lekk wala dafay naan wala dafay dugg ci këram, yooyu yépp seytaane daf koy fuglu. Bu mu ci waxul rek mu daal di ci profité. Qaala almusannif rahimahullah: thumma yaqra'u alfatixata murattabatan mutawaliyatan mushaddadatan, wa hiya ruknun fi kulli rak'a, kama fi alxadis: la salaata liman lam yaqra bi fatixati alkitab. Nee na summa topp ca, gannaaw ba mu waxee al istiaada, wax al basmala, lan moo ci topp léegi? Jàng fatiha. Moo tax mu ni summa topp ca yaqra'u alfatixata, dafay jàng alfatiha. Alfatiha nag summiyat alfatiha li annaha uftutixa biha alquran. Fatiha dañ ko tuddee fatiha ndax moom nañu ibbee téere bi, alquranul karim, moom moo ibbi téere bi, moo tax ñu tuddee ko alfatiha. Naka noonu dañuy wax ni bokk na ci li tax ñu tuddee ko alfatiha mooy tustaftaxu biha alsolaa, mooy sa julli moom nga koy ibbee sam njàng. Loolu bokk na ci li tax ñu tuddee ko alfatiha. Foofu rek nag nañ koy ibbee, amma di ko ibbee ci yeneen jëf yi comme niñ ko miinee ci réew mi, loolu saxul. Balaa ñoo takkub sëy ni alfatiha, bu nit di ibbi boutique alfatiha, yaani bëgg koo boole seen mbir yépp, lu ñuy def rek alfatiha, loolu saxul, loolu saxul. Kon nee na summa topp ca yaqra'u alfatiha, dafay tàmbalee gannaaw ba mu jàngee, ba mu waxee boog al istiaada, wax al basmala, lam coy toftal mooy qiraatu alfatiha. Summa yaqra'u alfatiha lakin murattabatan, daf koy jàng murattaba, mu toftaloo, du ko luñ tuddee, du ko juwale. Yaani day wax alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, hakada murattaba. Kon du wax alhamdulilahi rabbil alamin, maliki yawmi ddin, arrahmani arrahim, hadi gayru murattaba, loolu toftaloowul. Kon da koy jàng njàng mu toftale. Buy jàng fatiha daf koy jàng njàng mu toftale, waaye mutawaaliya. Naka noonu njàng mi dafay sësaloo, mooy du am intermédiaire, maanaam lu dox ci diggante bu jàngee laaya bi balaa moo jàng beneen laaya gi, diggante bu yàgg warul dox foofu. Lu dul nag xanaa muy wax benn zikr, muy ñaan masalan, ndax sax na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jullig naafilaam bu daan julli guddi, su jàngaan laaya ji wax masalan ci ngëneelu borom bi tabaraka wa taala, mu taxaw ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci ay ngëneelam. Wala bu jàngee laaya joo xam day wax ci ak tëkkoo gi ni mel, mu taxaw muslu borom bi tabaraka wa taala ci mbugalam, ñaan Yàlla yërmande. Lu dul loolu warta indi ak teqale gu yaatu ci diggante laay, da koy jàng mutawaaliya, mutawaaliya, da koy jàng mu toftaloo, waaye mushaddada, mushaddada. Fatiha dafa am ay shadda. Lan mooy shadda? Shadda benn màndarga la buy nekk ci kaw araf bi léeg-léeg. Dafa mel ni araf boobu mu nekk dafa baamu ñaari yoon, dafa baamu ñaari yoon, waaye ñu indi ko fa mu taxaw taxawaayu lool. Shadda bi ñu indi ko teg ko foofu mu taxaw taxawaayu lool. Ci misaal, arrahmani arrahim, ar arra Ar ra. Fatiha dafa am ay shadda yu bari. Shadda yooyu nag boo koy jàng moom fatiha, faaw nga indi ko ci njàng mi. Kon doo jàng fatiha di bàyyi shadda yi, parce que boo bàyyee shadda yi dafay mel ni dangaa bàyyi araf, te boo bàyyee araf mooy sa njàng mi des na, maanaam njàngum fatiha gi matul. Fatiha am na lu toll ci 10 shadda ak benn, 10 shadda ak benn. 10 shadda yooyu ak benn yépp da nga koo war a indi ci biir njàng. Ci misaal, alhamdu lillah, alhamdu lillah, foofu am na shadda, dafa war a ñëw. Kon doo alhamdulillah, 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 laam bi dafa am shadda, da nga koy indi. Naka noonu rabbi, rabbi, rabbil alamin, rabbi, foofu dafa am shadda, shadda bi dafa war a ñëw, muy ñaar. Arrahman, arrahman, arra, arra, foofu dafa am shadda, shadda bi dafa war a ñëw, muy ñett. Arrahim, arrahmani arrahim, rahim tamit dafa am shadda, shadda bi dafa war a ñëw. Maliki yawmi ddin mooy juróomeel bi. Maliki yawmi ddin, addiin dafa am shadda, addiin, maliki yawmi ddin, shadda bi dafa war a ñëw. Juróom-benneel bi mooy iyyaka, iyyaka na'budu. Juróom-ñaareel bi wa iyyaka, ñaari iyyaka yëpp dafa am lan? Dafa am shadda, da nga ko war a indi. Kon doo wax iyyaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, déedéet, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Juróom-ñetteel bi mooy ihdina sira, foofu dafa am shadda, shadda bi dafa war a ñëw. Juróom-ñeenteel bi mooy siraat alladina, siraat la, siraat alladina, shadda bi dafa war a ñëw. Fukk bi ak fukkeel ak benn mooy ban? Wala dallin, foofu ñaari shadda mi ngi foofu. Wala daa, wala daa, daad bi dafa am shadda, laam bi am shadda. Kon loolu boo ko boolee nekk lan? 10 shadda ak lan? Ak benn. Yow mi jàng faatiha, na nga góorgóorlu shadda yooyu nga indi ko, illa soo ko indiwul ci njàng mi day mel dangaa bàyyi yenn araf, dangaa jàng lenn araf bàyyi yenn araf, ndax shadda day taxaw taxawaayu xaraf. Mafhum? Kon loolu la wax ni rahimahullah mushaddadatan. Ginnaaw bi mu ni wa hiya ruknun fi kulli rak'a. Mu ni fatiha moomu rukn la, ponk la, fi kulli rak'atin, ponk la ci rakka bu ne, kama fi lxadis, comme ni ñëwee ci xadis ba, la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul julli, ay julleem wérul, koo xamante ni dafa julli ba noppi te jàngul fatihatul kitab. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: yaqra'u almusalli alfatixata murattalatan liqawli llahi wa rattili alqur'ana tartila, murattabatan bi an ya'ti bi kulli ayatin ba'da allati qablaha mushaddadatan wa fiha 11 tashdida. Kon alsharixu xafidahu llah nee na yaqra'u almusalli alfatiha, nee na aji julli gi dafay jàng alfatiha, lakin murattalatan, daf koy jàng mu toftaloo, li qawlillahi wa rattili alqur'ana tartila. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala loolu la santaane ci téeréem bi, mooy bu ñuy jàng alquranul karim ñu jàngale, ñu jàng ko mu toftaloo.
Waaye njàng ma lam laaj ci àq ñu jox ko. Nee na murattabatan, wax ji almusannif wax murattabatan bi an yati bi kulli ayatin ba'da allati qablaha, mooy mu indi laaya ju ne gannaaw ba mu jàngee ba ko jiitu. Booy jàng, boo koy jàng da nga koy jàng murattabatan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim ba mu jeex, hakada murattaba. Waaye mushaddada, te mooy shadda yi ñu doon wax sànq, da nga koy indi ci biir njàng mi. Mu ni wa fiha 11 tashdida, nekk na ci fatiha 10 shadda ak benn. Mu ni wal xadiisu alladi ashaara ilayhi almusannifu axrajahu albuxaari wa Muslim. Nee na xadis bi mu indi moom almusannifu rahimahullah di ko tegtaloo ni fatiha ponk la ci ponk julli yi. Nee na xadis boobu axrajahu albuxaari wa Muslim min xadisi Ubada ibnu Saamit radiyallahu anhu, te mooy xadisu la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Jot na wala des na? Tayib. Qaala rahimahullah: wa tusamma umm alquran li anna fiha alilahiyat walmacaad walnubuwat wa ithbat alqadar, فالآيتان الأوليان يدلان على الإلهيات، مالك يوم الدين يدل على المعاد، وإياك نعبد وإياك نستعين يدل على الأمر والنهي والتوكل وإخلاص ذلك كله لله. وفيها التنبيه على طريق الحق وأهله المقتدى بهم، والتنبيه على طريق الغي والضلال. قال رحمه الله: وتسمى، أي الفاتحة تسمى أم القرآن، dañ koy tuddee ummul quran. Lan moo tax nañu tuddee ko ummul quran? Mooy li annaha xawat maqasid al quran. Dañuy wax ni fatiha lu tax ñu tuddee ko ndayu alquran al karim, ndax dafa dajale jubluwaayu alquran lépp. Moo tax leen ci borom xam-xam dañuy wax ni saar yi ñëw ginnaaw gannaaw fatiha yépp, saar yi ñëw ginnaaw fatiha yépp tufassiru alfatiha, dafay tekki suratul fatiha. Ndax alfatiha ummul quran, mooy ndayu téere bi, moo ëmb léppi téere bi, maanaam jubluwaayu téere bi yépp la ëmb moom fatiha. Moo tax fii mu ni wa tusamma ummul quran li anna fiha, ndax da caa nekk moom fatiha al ilahiyat, ay fiha at tawxidu bi anwaa'ihi, maanaam tawxiid ak i xaajam dafa nekk ci biir fatiha. Naka noonu almaaad, te mooy al imaanu bil yawmi al axir, dafa nekk ci biir fatiha. Naka noonu an nubuwaat, al imaanu bi anbiyaa illahi azza wa jal, mooy gëm yonent yàlla yi alayhim asalaatu wassalaam. Naka noonu dafa nekk ci fatiha ithbaat al qadar, mooy saxal liñ tuddee al qadar, mooy al imaanu bil qadari xayrihi wa sharri. Mu ni fal aayataani al ulayaan, ñaari laaya yu njëkk yi, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, nee na yadullaani ala al ilahiyat. Waaw, dañuy tegtale al ilahiyat, mooy li ma ko waxee léegi, dañuy tegtale tawxid ak i xaajam, tawxid al uluhiya, wala boo nga ni tawxid al rububiya, tawxid al uluhiya, tawxid al asmaai wa sifaat. Mu ni maliki yawmi ddin yadullu ala al maad, dafay tegtale li ñu tuddee al maad, mooy al iman bil yawmi al axir, te mooy jaam ñi dinañ faatu, te bu ñu faatu borom bi tabaraka wa taala dina leen dekkil, te bu leen dekkilee dina leen dajale ci bis boobu, yawmi ddin, mooy yawmul jaza, bis bi muy dajale ay jaamam ngir fay leen subhanahu wa taala. Mi ngi ci biir saar wi, te mooy maliki yawmi ddin.
Mu ni wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yadullu ala al amri wan nahyi. Maanaam nee na ñaar yooyu te mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dafay tegtale al amr wan nahyi, te mooy borom bi tabaraka wa taala dafa digle ci laaya ji ñu wéetal ko, te mooy bu ñuy ñu bañ a jaamu ku ko mooy moom subhanahu wa taala, ñu jaamu ko moom dong subhanahu wa taala, waaye bu ñuy sàkku ndimbal ñu sàkku ko ci moom subhanahu wa taala. Kon yadullu ala al amri wan nahyi wa tawakkuli wa ixlaasi dalika kullihi lillah. Mu ne wa fiha tanbihu ala tariqi alxaqi wa ahlihi almuqtada bihim. Dafa nekk ci saar yi ba léegi mooy li leeral yoonu ñooñu dëgg, ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu digal ñu topp seenu yoon, waaye di ko ñaan moom Yàlla mu jubal ñu teg ñu seenu yoon. Mu ne naka noonu da cay nekk alfatiha mooy leeral yoonu ñi nga xamante ni dañoo sànq, dañoo bew sànq. Yaqulu sharixu xafidahu llah: jaat tasmiyatu alfatixati bi ummi alquran wa ummi alkitab fi axaditha fi albuxaari wa Muslim. Nee na ñëw na ñu tuddee alfatiha bi ummi alquran, ñu tuddee ko ndeyu téere bi ci ahadith albuxaari ak Muslim. Kon tur yooyu tur yi sax la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuddee ko saar wii, léeg-léeg mu tuddee ko ummul quran, léeg-léeg mu tuddee ko ummul kitab, léeg-léeg mu tuddee ko fatihatul kitab ak yeneen tur yi nga xamante ni am na ko. Qaala xafidahu llah: wa suratu alfatiha mushtamilatun ala anwaa altawxid thalatha: tawxid alrububiyati wa tawxid aluluhiyati wa tawxid alasmaai walsifat. Nee na saar wii di suratu alfatiha mustamila, dafa làmboo ala anwaai tawxid thalatha, maanaam ñetti xaaju tawxid yi da ko làmboo, te mooy tawxid rububiya, dafa làmboo leen tuddee tawxid rububiya, te mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam. Naka noonu tawxidul uluhiya dafa làmboo wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jëf yi ñuy jëf ñun ay jaamam. Waaye naka noonu wa tawxidul asmaai wa sifaat, suratul fatiha dafa làmboo wéetal Yàlla tabaraka wa taala ci ay turam ak ay melokaanam. Mu ne fa alhamdulillahi rabbil alamin fiha tawxidul uluhiyati wa huwa idaafatu alhamdi ilayhi taala, wa tawxidu rububiya fi qawlihi rabbil alamin, wa tawxid al asmaai wa sifaat fi ismayhi Allah warrabb warrahmani warrahmani arrahim, ismaani min asmaai llahi yadullaani ala sifatin min sifatihi wa hiya arrahma. Kon mu ni alhamdulillahi rabbil alamin fiha tawxid al uluhiya. Kon wax ji Yàlla wa alhamdu lillah foofu da caa nekk maada tawxid al uluhiya, te mooy idaafatu alhamdi ilayhi taala, mooy askanale mboolem cant yi mu ñeel ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu nekk na ci laaya jooju tawxid rububiya fi qawlihi rabbil alamin, moom mi borom mbindeef yi. Yàlla subhanahu wa taala bokk ci ay jëfam mooy dafay sàkk, moo sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk mbindeef yi dund ci kaw asamaan, sàkk mbindeef yi dund ci biir suuf, te yow ci biir mbindeef yooyu nga bokk. Kon loolu dafay tegtale maada tawxid maada arrububiya. Mu ni wa tawxidul asmaai wa sifaat, da cay nekk ci laaya jooju tawxidul asmaai wa sifaat Ci Allah ak ar-Rabb ñaari tur la, ñaari tur la ci turu borom bi tabaraka wa taala di ko melal. Mu ne naka noonu arrahman arrahim ñaari tur la ba léegi min asmaillah, ci turu Yàlla yi. Yadullaani ala sifatin min sifatihi, dafay tegtale melokaan ci ay meloom subhanahu wa taala, dafay tegtale melo ci ay melokaanam, te mooy melokaanu yërmande, wa hiya arrahma. Mu ne maliki yawmi ddin fiihi tawxidu rububiya wa fiihi almaad. Maanaam wax ji nga wax maliki yawmi ddin, yaa ngi saxalal borom bi tabaraka wa taala liñ tuddee tawxidu rububiya. Naka noonu yaa ngi fi saxal ba léegi almaad, moom Yàlla tabaraka wa taala mooy borom bis boobu nga xamante ni mooy bis bi mujj ci bisi. Maanaam loolu yaa ngi saxalal borom bi tabaraka wa taala foofu tawxid rububiya. Naka noonu yaa ngi saxal almaad, ni jaam ñi danañ dee, buñ dee danañ dekk, borom bi tabaraka wa taala dekk leen, pang leen, gannaaw gi mu atte leen. Waaw, yawmu diin ay yawmul jaza, mooy bis bi nga xamante ni ci lay fay ay jaamam subhanahu wa taala. Mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fihi tawxidu al uluhiyati wal ibada. Mu ne nekk na ci laay ji iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tawxid maada al uluhiya, maanaam wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jëf giñ koy jëfal ñun ay jaamam. Te loolu nag mabniya ala al amri wan nahyi, dafa tabaxu ci ndigal ak tere, comme ni mu ko waxee sànq, dafa tabaxu ci ndigal ak tere. Maam Yàlla tabaraka wa taala dafa digle ñu jaamu ko moom dong, wéetal ko, bañ ko bokkaale ak dara. Loolu mooy tere gi. Maanaam dafa santaane ñu jaamu ko moom dong subhanahu wa taala, waaye noonu la tere ñu bokkaale ko. Mu ne wa fi listiaanati attawakkulu ala Allah, dafa bokk ci maanaam istiaana, sàkku ndimbal ci moom subhanahu wa taala, attawakkulu ala Allah azza wa jal. Mu ne wa fiiha, nekk na ci ba léegi isbaatu alqadar, mooy saxal leen tuddee alqadar, mooy ndogal. Wa dalika anna ma yaxsulu min alibadi min ibadati llahi wal istiaanati bihi sabaqa bihi alqadaa walqadar. Mooy da cee nekk ba léegi ci saar wi isbaatu alqadar, mooy saxal leen tuddee alqadar, mooy ndogal. Ndax jaam yi liy bàyyeekoo ci ñoom ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak sàkku ndimbal ci moom, loolu jiitu na borom bi tabaraka wa taala dogal ko ci ay jaamam. Mu ni wax ji mu wax ihdina sirat almustaqim fihi tawxidu aluluhiya, wax ji mu wax ihdina sirat almustaqim dajee nekk maada tawxid al uluhiya. Waaw, ndax yaa ngi sàkku ci borom bi tabaraka wa taala mu gindi la, mooy di ko ñaan moom Yàlla mu gindi la, teg la ci yoon wu jub bi. Kon fihi tawxid al uluhiya. Sirat alladina an'amta alayhim, mu ni fihi ahlu tawxid alladina jama'u bayna al ilmi wal amal. Mooy wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ni sirat alladina an'amta alayhim, nekk na ci loolu mooy ahlu tawxid, mooy ñooñu tawxid ñi nga xamante ni ñoom boole nan al ilmu wal amal, mooy xam-xam ak jëfe, boole nañ xam-xam ak jëfe xam-xam boobu. Gayri almaghdubi alayhim wala dallin, mu ni fiihi alladina jaanabu tawxid, mooy ñi nga xamante ni nag moom dañoo wan ginnaaw tawxid, te huwa humul yahudu almaghdubi alayhim, te ñooñu mooy alyahud. Yahud yi dañoo wan ginnaaw wéetal sunu borom tabaraka wa taala, bal di ko bokkaale ci anam gëm gën a ñaawe. Waaw, naka noonu indahum ilm, am nañ xam-xam, waaye bi duni amal, te ay xam-xam boobu jëfewuñ ko. Mu ni wan nasaara addalluun alladina indahum amalun ala gayri ilm, ak an nasaara ñoom tamit jaanabu at tawxid, ndax ñoom dañoo am xam-xam, amuñu xam-xam ba pare bëgg a jëf, maanaam seeni jëf tegewul ci xam-xam. Qaala rahimahullah wa yustahabu an yaqifa inda kulli ayatin li qiraatihi sallallahu alayhi wa sallam. Almusannifu nee na wa yustahabu, sopp nañ ci Aji julli gi an yaqifa, mu taxaw, inda kulli ayatin, ci bopp laaya ju ne, li qiraatihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am jàngam noonu la daan def, da daan taxaw inda ruusil aay. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: waqfuhu sallallahu alayhi wa sallam inda kulli ayatin rawahu Abu Daawud fi sunanihi bi isnaadin saxiix an Ummi Salamata radiyallahu anha annaha dakarat qiraata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, yaqta'u qiraatahu ayatan aya. Wandur taxrijahu fi Irwaa ilgalil. Mu ni taxaw gi mu daan taxaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inda kulli aaya, ci bopp laaya ju ne. Xadis boobu rawaahu Abu Daawud, Abu Daawud soloo na ko bi isnaadin saxiix, ci càllale gu wér, toxalee ko ci Ummi Salama radiyallahu anha. Mu ne annaha dakarat qiraata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa bis dafa tudd njàngum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi nii la doon jàngee: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mu taxaw ci bopp laaya jooju. Arrahmani arrahim, mu taxaw ci bopp laaya jooju. Maliki yawmi ddin, mu taxaw ci bopp laaya jooju. Kon yaqta'u qiraatahu ayatan aaya. Kon am jàngam da ko daan def di ko dog laaya laaya, maanaam du jàng wéyale ko. Ci misaal, du wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, du ko jokkale noonu, waaye dafa daan taxaw ci bopp laaya ju ne, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Kon xam naa mën nañoo doy lool insha Allah, ba jotaay bii di ñëw ñu doog a wéyal. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.